Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba.
Ba kenn ku ci nekk defee ne liggéeyu Sëñ Tuubaa bi séqoo ko kenn te doonoo ci dara, ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amin sax amu ko.
Nanu gore, sëriñ bi amut moroom de.
Amul moroom.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waqlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Laqin lisaani waqlulan minhu l uqad waj'alhu saakiran wa saakiran abada. Mataxniya dëhra bi sam'i wal basar wa quwwati bi jaayi afdalil basar. Adim salaatan wa salaaman abad alayhi bi alihi wa man bihi aqtada. Ñu ngi leen di ziyaareeti, di leen baalawti àq, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Boo ko defee, ñu ngi ci seen émission bi ñuy wax Yoonu Màggal ci télévision bi ñu Aïnou Mady TV. Ñu ciy ànd ak seen mbokkum taalibe ki ñuy wax As Bey. Ñu ngi ziyaare fu waaye mën a nekk ci biir dëkk bi ak li ko wër. Ku ci nekk ñu lay nuyu sa tur ak sant. Nuyoo bi gën a sell ci nuyoo muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci nuyoo boobu ñu ci jiital xalif général Cheikh Mouhamadal Muntaxa, di ñaan Yàlla, yal na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Nuyoo boobu ñu ngi koy jaarale ci moom, mu tegal ñu ko ci mbooleem kër xalif général yi, fépp fu waaye mën a nekk rek. Suñu nuyoo ci sëñ boobu, ñu ngi koy awale ci moom, mu jaar, ñu ngi koy jaare ci moom, mu egg ci fu fépp kilifa diina fu mu nekk rek, ñu ngi ko cay jaare ci nuyoo boobu. Bu ko defee, li ñu tuddee Yoonu Màggal, ñu ci jéemal laayante biir rek, ndax laayante biir lañ ko mën a tuddee, ndax dañoo baaxoo ci réew mi ñu ne muy Sénégal, xeexoo bu jot rek ñu yeesalaat yéene yi, fasaat pas-pas yi, dox jëm ca loolu. Ku nekk xam na ne fi mu toll nii ci loolu la ñuy dëgmal si, muy 18 safar, di weer bu màgg, di weer bu barkeel. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla yeggale ak jàmm. Bu ko defee nag, Yoonu Màggal liñ ci jot a indi rek, di ko tàmbalee ci lenn ci jaar-jaaru sëñ bi, di ci jéem a leeral, ndax ni ma koy faral di waxee chaque jour, sëñ bi moom, Yàlla mi ko sàkk ak Rasulullah mi ko taxoon a jóg di liggéey moo ko xam. Daanaka leneen lu ci waay di wax rek, ci téere ngay sukkandiku ak ci ay xasidaam ak ci nettali mag ñi. Ci yooyu la ñuy sukkandiku rek fàttalante ci. Kon bu ko defee, ginnaaw nit ku nekk am nga jaar-jaar, muy dinañ lim ci yow ne kii mooy sa wayjur bu góor mbaa bu jigéen. Yàlla defal na ko ñenn ñi, donte am na ñoo xamante ne si bind na leen ko ci mel suñu am aadama, te dakaa bind ci coobare boppam, amul yaay, amul baay. Waaye ñii nag ñuy bëgg nettali, am nañu waajur yu jigéen ak yu góor. Kon sëñ bi, ginnaaw bi nga xamante ne si gane si na àdduna ci ama saran, ama saran day tombeek ci weeru nasaraan si nga muy jàpp ni 1852, nga xamante ne si bu doon ci milaadiya dañuy wax 1270. Ci yooyu at boobu moom la gane si àdduna, ci li nga xamante ne si ñenn wax nañ ko, am na ñu wax ñeneen lu dul lool, waaye loolu da siiwee na ci. Ba fii benn waykat bind na ci mu ne: xat wulidal qadiimu man xat sharaa sariatal muxtaaru ama saraa. Mu ne Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul mu ngi gane si àdduna ci atum 1852, ci ni ma ko waxee léegi, bu dee ci milaadiya, ma atum nasaraan. Moom mi nga xam te ne si moo leeral doxaat ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku li ñu doon wax léegi ci at boobu nag, sëñ bi moom la gane ci àdduna. Waykat boobu loolu la wax.
Waaye bu dee dañuy tënk rek, ndax sëñ bi ni ma koy waxee rek ay jaar-jaaram yëpp, ndax màggal gi bëgg nañ caa ba yegg ca màggal gi ak nees di màggale. Waaye bu ñu tënkee rek ci gàttal ne askanam de tukulóor la, ndax ay waajuram yu góor ñu ngi bàyyeekoo ci yoon wàllum yoo côté Fuuta, ci lañu bàyyeekoo ñëw Jolof. Waaye si wéy na tamit lool ci li ñuy wax ci nettali na ñoom kat ñu ngi bàyyeekoo moom askanu waajuram bu góor ci li ñuy tuddee Ardu Bayaadin, muy suufu Mauritanie. Fa lañ jógisee jaar Fuuta ba eski Jolof. Ñu nekk ci famille boo xamante ne si famille waajuram boobu ay sërif lañu, ay sërif lañu yoo xamante ne si siiwee na ci lool ci ay nettali ñu ñoom ay sërif lañu. Waajuram bu jigéen di Jaaratullaahi Mariama Bousso radiyallahu anha, moom it askanam sax na lool ci ne boo ko toppee dina yegg ba ci imaam Aliyin karamallahu wajhahu, ndax di nga laal ci Hasan, te Hasan moomu waajuram bu góor Aliyin la, waajuram bu jigéen di Fatima bintu Rasul. Kon sëñ bi bu fekkente ne ñaari askan yooyu la ñuy xool rek ci waajur bu góor ak waajur bu jigéen, kon sërif la ci ñaari pàcc yëpp, sërif la ci ñaari pàcc yëpp. Moo tax ginnaaw ba loolu weesoo, ba mu dalee jàng, ba mateeb jàng, moom sëñ bi waajuram da ko jébbal ku ñuy ab nijaayam bu ñuy wax Mouhamad Bousso, mu gën a siiw ci Sëriñ Bousso bi. Sëriñ Bousso bi siiwoon na ci tur boobu, waaye Mouhamad Bousso lañ ko doon wax. Moom mi nga xam te ne si Sëriñ Bousso boobu moom ak yaayam, yaayu sëñ bi muy soxna Jaaratullaahi, ñoo bokk lépp. Ci moom la dalee jàng, moom la ko waajuram jébbaloon mu dem. Ba loolu weesoo, sëñ bi xaw a commencé di développer ci jàng, xam-xam bi di ñëw, jàng bi di sori ndànk-ndànk. Nijaayam boobu joxaat ko beneen nijaayam bu ñëw Tafsir Mbàkke Ndumbe, moom it sëñ bi dem na ci moom. Ba Tafsir Mbàkke Ndumbe moom faatoo nag, boobu sëñ bi mu ngi doon waaj a mokkal alxuraan, ndax am na ñu woon nettali ci nettali ne eggoon na ci suratu Maayda, ci la tajidanna ashada naasa adaawa. Demoon na ba yegg ci ba foofu ca la yemoon ci jàng ci liñ nettali. Boo ko defee ci la nijaayam boobu faatu muy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Ginnaaw ga nag ca la delluwaatoon ci waajuram bu góor, nekk fa yeggali jàng bi ba mokkal, bañ saytu ko xam ne kii kat mokkal na alxuraan, tajwid na ko, lépp seet na, maanaam alxuraan ji moom bu doon mokkal dañ naan mokk na rumbax. Ci ginnaaw ga bokk na ci ñi koy jàngal yi tamit, mu ngi tàmbalee ci jàng xam-xam, mu dal jàng xam-xam. Ku ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka bokk na ci ñi ko jàngal. Moo ko nee nañ sax téere fiq yi nga xam te ne baaxoon nañ ko dalee ci jàng fiq, muy téere xam-xam yi, moom Sàmba Tukulóor Ka yi moo ko tàmbalil, di bàyyam bu ndaw. Ginnaaw ba loolu amee, sëñ bi demaat na ci waajuram bu góor ci dëkk bu ñuy wax Pataar, ndax sëñ bi waajuram bokkoon na ci ñi daan àtteel buuru bii di Lat Joor, waaye daawuñu bokk fañ dëkk. Comme ni muy ñëwee ci kanam tuuti ci nettali bu sëñ bi ba mu sancee Mbàkke Kajoor, booba bañoon a jaxasoog buur yee taxoon mu leen di am, muy am ak ñoom tuuti distance, buñ ko soxlaa ci àllub àtte du dina mën a jàppandi ci mu ñëw, waaye du jaxasoog buur yi, ndax buur yi ni ko sëñ bi di li muy ñëwee ci kanam tuuti, sëriñ su bëri te xam mbiri àdduna dañ ko daan moytu jaxasoog ñoom, ndax mbiri àdduna ak mbiri diine dafa bokkut, te it mën naa yàq pas-pasu doomu aadama, moo dañ ko daan éviter bu baax a baax. Sëñ Maam Mor Anta Sali di waajuru sëñ bi yooyu moo doon éviter ba tax na moom mu ne woon Pataar ci daara jooju, yor ko muy daara ju mag. Waaye waajuram bu góor moom sëñ bi ba mu xamee ne moom kat sëñ bi mu ngi commencé am nag xam-xam, xam-xam bi mu ngi commencé leer, sawarte am na ko, wax ji leer lool, mu may ko mën a laaye biir. Sëñ bi yaay waajuram dafa jëlaatoon jàngale mu na jàngale moom ci daara ji, jàngale ak boppam, Yëpp daal di ko koy féetale, daal di koy féetale sëñ bi. Ba mu ko féetalee, bokkoon nañ sax, am na ñu ne sax daan na ko moom waaye juróom bu góor daan na jàngal sëñ bi téere boo xam ne sëñ bi moom jàngu ko, waaye rek a daan jàngal ngir ñuy jàng si buñ ñëwee sëñ Tuubaa jàngal leen ko, ndax jàngale bi jàngaleem dafa leeroon te it amuk dégg lool, te sëñ bi waaye juróom sawar ci lool, kontaan ci ba yoo doon ko féete lu bari lépp ci mu jàng bi mu féetale ko ko. Bu ko defee comme sëñ bi féete woon a lépp ci jàngale mi di ko jàngale, bi nga xamante ne si buur bi muy Lat Joor mu ngi kër Xamadi Yàlla ci Sugeer, moom nga xamante ne si dëkk boobu di Sugeer mooy nekkoon na capitalu Kajoor. Waajuru sëñ bi dafa daal di dem dëkk bu ñuy wax Mbàkke Kajoor, fa la ko sancee, muy Maam Anta Sali, mooy li ñu wax léegi rek, fa la sancee Mbàkke Kajoor. Waaye boobu Lat Joor muy kër Xamadi Yàlla ci dëkk bu ñuy wax Sugeer. Kon ci loolu la nga xamante ci loolu la sëñ bi nekk, mu am fa 2 at la fa am, waajuram gaañu. Waajuram 2 at la am Mbàkke Kajoor, daal di génne àdduna. Ci 2 at yooyu ba mu génnee àdduna ci atum sasin li ñuy wax 1300 tombeeg 1882, bu dee ci atum milaadi muy atum nasaraan si moom lay doon tombeel. Ñu denc ko fi ñuy wax Deqale, moom fa lañ denc waajuram Maam Mor Anta Sali. Kon ñu ngi taxawandeegum foofu. Allahumma salli ala sayyidina wa nabina wa mawlana Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba.
Ba kenn ku ci nekk defee ne liggéey bi Sëñ Tuubaa bi séqoo ko kenn te doonoo ci dara, ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amin sax amu ko.
Nanu gore, sëriñ bi amut moroom de.
Amul moroom.
Jërëjëf Sëñ Bamba.